Jaar gars yi, dal nag jàmm fi seen comme ni ñu koy defee saa su ne. Bu dara xewee dañ koy indi partager ko ak yéen. Gis ngeen biig bataaxal bi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna bind na ko, doon def benn bilan si boobule Assemblée nationale. Moom Guy Marius Sagna defoon na si ay révélation ay fan ci ginnaaw. Nañu àndandoo seetaan boobule vidéo, mais aussi ñu seetaan vidéo bi nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko, doon tontu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, di weddi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si boobule bataaxal bi nga xam ne bind na ko biig. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu boobule vidéo te ñëw ci fin bi dinañ si joxe li nga xam ne mooy suñu jàngat.
Ne ñi ngi naan sénégalais yi nañu gën a xoolaat seen dépense, rationaliser également, di ñaax ñuy gis autorités yi di ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñu gën a wàññi dépense yeeg yooyu noonu. Mais ci même moment boobu ñuy gis le président de l'Assemblée, monsieur Malick Ndiaye, di wax ne il est temps donc pour les députés ñu leen di gën a, maanaam ci wàllum fonctionnement, ñu leen di jox ay oto, di leen jox yenn privilèges yoo xamante ni yaakaaroon nañ sax buñ ko amoon itam war nañ ko xoolaat vu le contexte actuel, surtout pour la situation économique. Naka lañ mën a comprendre genre décision boobu ñu koy jël ci contexte bu mel nii?
Bon, ay option la ñu mën a def ne député du am oto wala député dina am oto, mais nañu commencer ci situation de référence bi. Lan lañ fi fekk ak li amoon balaay liñ fi fekk? Lan moo amoon? Mooy député da doon am oto 5 ans, 5 at, 5 at yi jeex, nga dégg sax président ne may nañ ko oto bi, oto boo xam ne état du Sénégal, askanu Sénégal moo ko jënd. Loolu moo fi daan am. Ñu dem 31 juillet 2022, askanu Sénégal jox ay député yu bëri opposition. Ñu ngi doon waaj a dem présidentielle. Président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ne lu mot 80 député bu ñu leen joxee oto du baax ci ñun. Dégg xaw ma ndax yaa ngi dégg wax ci. Ñu supprimer oto yi ndax loolu.
Mais c'est sûr que c'est ce qu'il a dit, ce qu'il avait dit.
Man fekkeewu ma ko, mais suñu interprétation la, parce que nit tamit da ngay dégg daaj politiquement, da ngay naan ok, pion bii mu avancé.
Seen calcul la daal.
Absolument. Pion bii ñu avancé, fan la jëm ak man? Ma ne pion bii mu avancé, ah, bu ma moytuwul dina rey sama ñetti pion. En réalité, c'était ça l'objectif. Lan la ñu def? Ne ok, 14e législature du ñu am oto, jël 900 000 francs CFA chaque mois di ko jox député yi à la place de jënd oto.
Bu ñu leen koy jox, lan leen di wax? Dañu
Indemnité de transport. Ne non, du ñu jënd oto, mais xam nañ ne seen déplacement yi bëri na, donc député yi 900 000 francs d'indemnité de transport ngeen di am. Léegi wax ji mooy, mais oto ñaata lay jar? 900 000 francs indemnité weer bu nekk, multiplié par 12, multiplié par 5, ñaata ci xaalis la? Bi ñu defee calcul, defe naa loolu la président El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, wax ne boo ko méngalee, boo ko comparé, oto li muy jar moo gën a tuuti boo jëlee 900 000 francs jox ko député weer bu nekk ngir demam ak dikkam ci 5 weer, ci 5 at. Foog naa ne loolu bu amee itam, c'est une avancée. Na nit yi jël seen machine à calculer. Oto ñaata lay jar? D'accord, 900 000 fois 12, d'accord, ëpp na en fait 9 millions, ëpp na même 10 millions. 10 millions multiplié par 5 ans, d'accord, ça fait ëpp na 50 millions. Or foog naa ne war nañ mën a jënd oto bu baax ci beaucoup moins que 50 millions. Donc muy benn, dama bëggoon leeral loolu déjà. Ñaareel bi mooy man entreprise bu ñuy wax GCO nekk Jogo ca Lompul, may profito di nuyu askanu Jogo, Lompul ak ñoom seen. Mu amoon coow ci wàllu exploitation zircon bi, mu amoon li ma ci wax, mu amoon li ma ci def, ma bind question écrite, déposer proposition de commission d'enquête parlementaire pour assemblée dem xool la fa nekk. Bi loolu amee, GCO invité ma ne Guy Marius Sagna, Gis nañ la nga déposé commission d'enquête parlementaire ak question écrite. Gis nañ la nga fekkee benn conférence de presse askanu Lompoul ak Diogo. Ñu ngi lay invité nga ñëw. Comme dégg nga li askan wi wax, ñëwal nga dégg ñun itam ñun lu ñuy wax. Mais Astu, man sama bopp laa mun wax. Bi may dem, dama jël oto boo xam ne bi ñu egsee ci rang-rang bi, oto bi de mënul woon daw, mënul woon, oto bi da doon raam, parce que oto bi ce n'est pas adapté à rang-rang bi. Mais xam ngeen li xew? Bi ñu eggee ci buntu GCO, sama oto mënatul dem. Ñu ne ñu ok, bàyyi leen fii seen oto, ñun GCO ñu jox leen oto. Oto GCO lañ jël. Mais man bu ma sañoon du ma dugg oto kenn. Bu ma sañoon en tant que député du ma dugg oto kenn, ndaxte doo xam askan wi lu muy wax, doo xam askan wi lu muy xalaat, doo xam itam yenn yi ba fan la mën a jëm. Député dafa war a nekk pour man dans des conditions yoo xam ne pas des conditions insolentes, insultantes, mais conditions yoo xam ne yóbbante bi ñu ko yóbbante dina ko mën a def. Maa ngi nii bëgg a dem GCO, bëgg a dem Diogo, bëgg a dem Lompoul, mais sama oto mooy loolu. Donc sama xel mën na nangu loolu. Léegi nag ñun ñooy toog di xalaat. Man sama position moo yàgg nekk benn: mënuñu nekk Sénégal, un des 30 pays les plus pauvres de la planète, ñoom état boo xam ne day am train de vie d'un état qui fait partie des cinq ou six puissances de la planète. Loolu xel mënu ko nangu. D'accorduma ci, ànduma ci. Dama bokk ci ñi nga xam ne effectivement dañoo war a rationaliser le train de vie de l'État, rationaliser ko ci anam boo xam ne, d'accord, nekkuñu di jëriñoo, mais dañuy jëriñ askanu Sénégal.
Mais
Waaw, bilan bi mu def nag, wax dëgg Yàlla, man mën naa cee bañ a wax. Donte man jàpp naa ne ab député bu nekkee ci groupe parlementaire, jékki-jékki beru nee ne day def bilan wam, man bu doon man du ma ko def. Parce que xawma woon ne sax ab député moom day liggéey pour def bilan boppam. Ndax man su ma ko xamoon, man itam wax dëgg Yàlla am na lu bëree bëri loo xam ne dama koy xalaat wala ma war koo def. Bu ko Guy Marius Sagna defee, damay jàpp ne maa ko def rek. Bu ko Amadou Ba defee, ma jàpp ne maa ko def. Mais bu fekkee kenn ku nekk da ngay liggéey pour bu kii jotee nga génnee sa bilan, ah, yaakaar naa kon buñ tijjiwaatee session bi pëccëxoo dana am. Waaye loolu ay gisin la. Man mën naa ko bañ a gisee ni man jëru ko, ndax damaa gëm ne groupe lañ yor, te yëg naa ne groupe bi ñu ngi préparé wu pour def bilan, parce que fan yëpp ñu ngi ci groupe bi di ci bind ko wax. Kon donc kenn bu taxawee ne la def bilan, loolu gis-gisam la. Man bu doon man du ma ko def, te jàpp ma ne loolu rafet na ci man. Mais li am solo taman te yëkkati ma mooy bu waxee bilan ba pare, d'accord, waaye bu waxee wane ne Assemblée nationale dafa mel ne dañuy séddooy xaalis ak dafa am yu ñuy def yoo xam ne askan wi ci boppam yëguñu ko.
La woon woonewul.
Loolu bu ko waxee, man de sama baat ca kaw dama koy weddi, parce que man ak Guy Marius Sagna lañ bokk installé ndoowoo même benn bis. Bisub keroog ak tey jii, wax dëgg Yàlla, amul luy xew Assemblée nationale te yëguma ko wala sama loxo na ca. Bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor, loolu moom man maa ko weddi.
Sukkaru koor amul.
Amul, wallahi la Barke Xaadim Rasul.
Ah bon? Amul enveloppe ak yu ni mel comme ni mu daan demee.
Dama ne la Jàllo, bis bi ñu nekkee Assemblée nationale ak tey, sukaru koor gii jàll, bu dee am na, paquetu tàndarma la. Paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar, loolu la. Te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy asa nu mu xaw ma nu mu tuddati, Arabie Saoudite ñoo ñu ko jox, ñu séddale ko député yi.
Ah, d'accord, ñoo leen ko jox si weeru koor.
Man loola jox nañ ma ko, ma jël. Bu dee weesu na loolu, amul benn dërëm bu jógee ci Assemblée nationale ma sa dugg ci samay loxo wala ma yëg ko wala ma gis ku ko am. Bu dee korite gii jàll, am na lu ñuy wax appui. Appui boobu dañoo wax ne ku bëgg 500 000, 400 000 ba 200 000 nga ñëw jël, waaye lu ñuy dagg la ci sa salaire. Loolu laa fa gis. Jël def nañ ko Def nañ ko ci korite gi, def nañ ko ci tabaski.
Genre avance la quoi.
Yàlla dafa dogal sax Omar Bamba Diop jël na ci moom. Mi ngi koy jël ci salaire am.
Parce que léegi bi ma déggee rek dama ko vérifié waat ne ko ndax liñ leen doon jox dañ koy dagg sa salaire, mu ne ma dañ koy dagg ci sama salaire. Muy korite ak tabaski gi jàll. Bu ko weesoo amul benn dërëm, loolu sama baat ne poto te xam naa ne Guy Marius Sagna moom loolu mënu koo weddi wala boog ka nana man de gisuma ko, yëguma ko, te xam naa ne gisuma ko ko gis, gisuma ko ko yëg. Ab dërëm buñ jël jox ko ab député loolu amul fenn.
Ah, billet Màkka yi nag Cheikh Bara.
Bu loolu weesoo gis naa mu wax ne ay bee Màkka.
Billet.
Man li ma xam mooy bu fekkente ne Assemblée nationale dafa def loo xamante ne loi mayewu ko wala ñu jël alalu askan wi wala loo xam ne teguwul lu illégal la, ku ko dénoncé ma jàppale la. Waaye man li ma xam mooy état Sénégal bii, boo demee kuddu, boo demee Sénélec, boo demee Sonatel, boo demee BND, boo demee foo mën a dem, am na ay bee Màkka yu ñuy jox ñoo xamante ne personnel ba fa nekk dañ koy am. Ba ci entreprise privée yi sax dañ ko am. Assemblée nationale man gis naa ñu indi fa ay bee Màkka, waaye ci anam gu transparence lañ ko defee. Anam gu transparence gi mooy ca salle ba ñuy defee commission lañ taxaw ñu ne képp ku bëgg a bindu ñëwal nga bindu. Man booba am naa béyee ba noppi binduwuma, waaye ñëpp ñi bëgg a bindu bindu nañ, ñu loterie ko, ña génn génn dem màkk.
Ah, yow kon nekkul assemblée la yóbbu màkk.
Déedéet, assemblée yóbbuwuma màkk. Waaye ña bindu ci anam gu transparence lañ ko def, ña bër a bindu bindu, ña génn génn, ñu dem Màkka. Te yaakaar naa amu ci benn dërëm buñ randal wala buñ sàcc wala bu ñuy nëbbu sénégalais yi. Bu fekkee nag maanaam ay ab instruct, maanaam lu mel ne Assemblée nationale am ay billet Màkka di dem Màkka, loolu moom du assemblée dong moo beru fee di ko def. Loolu moom defe naa Sénégal la daj kap, ba ci Walfadjri sax dañuy am ay billet Màkka, dégg nga? Te la nga xam ne xam naa ko fa tam mooy Assemblée nationale daana yóbbu 70 personnes ca bu njëkk.
Administration assemblée nationale sax.
Bii yoon defe naa 30 personnes la, ndax billet yi dañ koo wàññi ba 30 personnes.
Te même ñu dul député sax daan nañ si dem.
Déedéet, du député yi, safoor saak garde yaak lépp la, ñëpp a bindu.
Waaw, administration bi waay.
Ñëpp ay bindu, ñu loterie, ku Yàlla génne ñu génne la. Te loolu boo demee feneen foo mën a dem, am na primature, am na palais, am na fépp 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 ci Sénégal. Man xaw ma benn structure bu dul yóbboo màkk. Su fekkee loolu dañoo dem ba bëgg koo rationaliser, buñ nee léegi état du Sénégal amatul fenn fuy dem màkk, bu boobaa ku yóbbu nit màkk nag nga dal ci kawam. Mais loo xamante ne lu légal la, lu légal loo xam ne amul nëbbatu, amul làqatu, amul sàcc, amul fenn. Ba pare boo nee ña ngi koy def, day mel ne dafa am lu taq lu nit ñi di def. Ñun nag gis nga Diallo, man Guy Marius Sagna nit ku ma respecté la, mais gis nga man wallahi hasim Guy Marius Sagna gënumaa jub, gënumaa bëgg Sénégal, te wallahi lum seexloo lekk man seexlu naa ko lekk. Li wóor te wér mooy gis nga nit mën ngaa def sa bilan wax ne man maay kii, mais gor yi ngay àndal bu leen taqal. Parce que bu fekkee ay oto yi yëguñu ko nangam nangam, ah man de groupe ba ma nekk ñi ngi ci doon ñi ngi ci doon ñi yëg naa ko man, te jàpp naa ne loolu du ma ko bañal, mën naa am yëgu ko, waaye dama ne la bu fekkente ne maanaam ñàkk a yëgoo gi am ci.
Waaw, mais nag loolu du moom rek a ko wax, même Thierno Alassane Sall, même Thierno Alassane Sall nee na li nga ko waxtaaneewul loolu gêné na ko.
Waa léegi ma laaj la yow, Guy Marius Sagna moom fan yii jékki-jékkiwul ne day jëli Macky Sall, dafay def mise en d'accusation Macky Sall parce que ba wiise sax délit yi Macky Sall def.
Waaw. Waaw.
Est-ce que xam nga ne député yëpp ci internet bi lañ ko gisee? Consulté wul kenn, tàgguwul kenn, waxul kenn dara. Lu toll ne loolu boo ko bëggee def di wiise ay article ak di def nangam ak nangam, xanaa lu mu néew néew ñun groupe parlementaire bi tax nga mën a def loolu, xanaa ñun war nañ ko yëg. Kon moom buñ ko joxoon place Ayib Daffé mu def lu raw Ayib Daffé def. Am na loo xamante ne nii groupe la, da ngay waxtaan ak groupe bi wala nga dem ba ci président Assemblée nationale nga ne ko lii ak lii jaarul yoon, bañ ñàkk la cee tontu. Bu dee rapport boobu muy wax, moom ci commission boobu la bokk. Loolu aju rapport bi ajuwul ci président Assemblée nationale, ci kim aju mooy ñoom seen groupe la war a laaj lan moo tax rapport bi génnul ba léegi. Te li ma xam tamit ci lu wóor, parce que ñu ngi ci groupe bi, ñun ñëpp a bokk groupe bi, audit yi moom def nañ ko. Te depuis 35 ans audit yooyu kenn mësu koo def. C'est la première fois Assemblée nationale def audit boobu. Léegi nag rapport bi def nañ audit bi ba noppi, rapport bi génnagul.
Waaw, mais waaw, rapport nag, waaw, pour ñu xool koppar assemblée na nga koy jëfandikoo.
Koppari Assemblée nationale 35 ans laa wax, am nañu liggéeyee Assemblée nationale 35 ans nekk fa ci administration bi, mësu faa am, mi ngi fay doog a am ci ren jii. Te bu audit bi génnee, man maa la wax ne la tout est clean, kenn du ci amul benn dërëm buñ ci randal.
Audit bi pare na, lan moo ko teree génn? Moom moo nekk ci commission bi, moom moo war a wax sénégalais yi ne leen ñun commission bi ñoo paree gud wala ñoo pare, mais warut a ñëw di ko laajaat moom tam nekk ca njiit ci biir commission bi war a di audit bi.
Mooy commission finance. Wala du boobu?
Commission bi Audit lépp luy finance su Assemblée nationale, Guy Marius Sagna moomu ca la bokk. Man mi ci bokkul, man maa war a laaj Guy Marius Sagna ana rapport bi, mais moom warut a ñëwaat di ñu wax rapport bi parce que moom moo ca nekk kilifa di
Ñoo ko déggandoo, gis ngeen kàddu yi nga xam ne boobule député di Guy Marius Sagna yëkkati na ko ay fan ci ginnaaw, doon indi ay leeral ci boobule Assemblée nationale. Bi bataaxal bi nga xam ne bindoon na ko jur na coow lool ba ku ne génn di si joxe li nga xam ne mooy xalaatam. Gannaaw moom Guy Marius Sagna bu mu bindee boobule bataaxal doon def li nga xam ne mooy bilan ci boobule Assemblée nationale, gis nañu kii di Cheikh Bara Ndiaye génn na ak yenn ak wala bokk ak ñenn ci ay député génn aussi di weddi yooyu le kàddu yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ko. Moom Guy Marius Sagna, gannaaw yooyu le kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci boobule bataaxal, kii di Cheikh Bara Ndiaye génn na biig di ko tontu, di ko xamal que ni yile kàddu mënoon naa ñàkk. Moom Cheikh Bara Ndiaye mi ngi doon xamal Sénégalais yi que ni ñoom seen biir ñu ngi doon def ay jéego pour xool nuñ def bind ab bilan pour jëbbal ko ñi nga xam ne mooy Sénégalais yi. Moom Guy Marius Sagna dafa leen waaxu génnee li nga xam ne mooy bilan boppam. Loolu nekk na kàddu yu nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko, doon ñaawlu yooyu les actes yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna def na ko. Ndax moom Guy mu ngi doon joxoñ baaraamu tuuma yooyu les députés, di leen xamal Sénégalais que ni li nga xam ne pratique yi nga xam ne amoon na fi ca jamono yi Macky moo fi nekk di am ba léegi, amul benn jub-jubal jubanti bu fi am. Ñu ngi may suñuy noon lu ñu reetaane. Moom kii di Cheikh Bara Ndiaye wedd na loolu le, ndax Guy mu ngi doon wax que ni affaire biir màkk yi nga xam ne ñoom waa Assemblée nationale doon nañ ko maye, moom Guy Marius Sagna yëkkati na yooyu la kàddu di xamal Sénégalais que ni ba léegi loolu mu ngi am foofule. Kii di Cheikh Bara Ndiaye weddi na loolu di xamal que ni même entreprise yi sax dañuy may ay biir màkk ñi nga xam ne ñooy seeni ay employés, mais aussi ñi nga xam ne mooy primature ak feneen ak feneen fu mu mën a doon, institution boo mën a gis dañuy def genre acte yooyu le di maye ay biir màkk. Donc lii nekkul loo xam ne lu Guy mën a wax la, ndax mënoon naa ñàkk. Ci loolu la dañuy taxaw rek joxe li nga xam ne mooy suñu jàngat. Man dama jàpp ni Guy, vouloir plaire à tout le monde, da ngay dem ba da ngay yàqal li nga xam ne mooy sa bopp. Ndax boo xoolee kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee, ñoom seen yéen bokk seen biir yéen a ngi doon teg ay jéego pour def benn bilan jëbbal ko askan wi. Man dama jàpp ni lépp lu nga xam ne bëgg nga ko wax, mënoon nga ko jaarale sa boobule bataaxal bi nga xam ne yéen seen groupe parlementaire bi yéen a ngi koy waaj a génnee. Donc loolu moo nekkoon li gën, ndax ay nit booy ni ànd da ngeen di waxtaan. Boo demee ba kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko jox leen ko, génnewuñu ko ci boobule bataaxal, yow bu la neexee mun nga jaar say kano xamal sénégalais yi li nga xam ne moo la naqari te nga xam ne mu ngi am ba léegi ci bile assemblée. Bu boobaa sénégalais yi dinañ xam fu ñuy féete, ndax lii boo ko defee day mel ni da ngay yàq deru ñee ñi nga xam ne yéen ñooñu nga xam ne yéen a bokk di jéem a rafetal sa bos. Loolu de mënoon ngeen ko éviter, ndax ay magum jëmm ngeen, xam ngeen li nga xam ne moom la sénégalais yi soxla, jéem leen a œuvre ci loolu le, waaye bàyyi yaa ne ma Maane la budul jeex. Réew mi defar ko moo tax ñu jëlee fi ñu fi nekkoon, waaye nekkul ay teesante wala boog di jéem a xool nooy def ba neex nit ñi. Ñenn ñi sax ñu ngi xamal que ni kii di Guy Marius Sagna, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, bu xooloon ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waroon na ko bañ a yëkkati, mais bokk mu jéem ko waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal kan. Gars yi, ñu bàyyi leen rek ngeen joxe seen jàngat ci commentaire yi. Du ñàkk gis ngeen position wu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, mais aussi position wu ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Gis nañ Cheikh Thioro Mbacké changé na li nga xam ne mooy photo couverture Facebook am, mu jur polémique lool, ay nit di si joxe seeni xalaat. Loolu day wane que ni ñun ñoo bokk ànd bi, ñoo bokk fuñ jëm, waaye dañuy wut ak ku nga xam ne moo ñu jiite. Ñii ànd nañ ak ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, waaye dafa mel ni am na ñoo xam ne ànduñu ak moom. Ñu bàyyi leen rek ngeen joxe seen jàngat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.